La bëgg na barki Seydina Muhammad. Ah, dégg waa borom bax bi moom waaye waa Tanzo Shop.
Sama géer laa gis. Xadi Caam, Xadi Caam, kaay leen jënd. Damay jaay, damay woote, damay woote. Ñi fi amul connexion yi def ba dépense kër ga ma dem. Xanaa neex neex rek da bàyyi woote boole xale jigéen ñëpp ñi am jom teel a xëy guddee wàcc ñu ñëw tabarikàlla macha Allah bokk liggéey même suñu jaayul sax jàmm dafa neex. Sant nañ Yàlla bi ñu jaayee kaay ma jaay ñëw nañ jënd. Lii rek laa xam, lii rek laa xam.
Mais ni ñu koy booleeg ambiance, ni ñu koy booleeg ambiance.
Waaw, mooy jaay.
Mais gars yi nee nañ yaa gën a jaay de.
Waaw, maa gën a jaay.
Yaa gën a jaay.
Maa gën a jaay.
Waaw.
Waaw, su loo mu loo ñëw.
Tey réew mi dina yëngu.
Ëpp na ki day toj.
Boo wàccee nooy def?
Su ma wàccee.
Waaw.
Xanaa naan ñeent seet bi tëdd sonn naa, j'ai le bois cassé. Ak Sëñ Tuubaa mais jar na ko liggéey rek, liggéey rek, c'est le travail qui paye. Tu n'as pas travaillé, tu n'es pas payé. Ah, léegi rek ñun ñëpp nekk fii ci ambiance ka foo boole ñu ngi jaay liggéey rek, xeex jiw ñu, bëre jiw ñu, sàcc jiw ñu, fenn jiw ñu. Kaay leen ñu jaay, dañuy ñëw kon kaay leen jënd.
Dama ni réew mi dina yëngu. Damaa yëngu loo xam ne misaal jaay jaay ma jaay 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 ma. Mame Bassine Thiam. Waaw. Fama Faye géwélu VIP ñëw. Dama ni dabaay li mu woote mooy kaay jaay ma li mu ni daa rëy. Dabaay baay mee toog kaay jaay ma la woote li mu ni daa rëy. Ay surtout Samuel ñëw doomi rokk maska jeg bi ci Dubaay. Waaye nag Mame Bassine Thiam surtout dogo bii nga xam ne day sama rak maay magam moom Mame Bassine Thiam mu am jom ñëw di jaay si tey ma ñëw di ambiance jaay mi neex na sax waaye taral gi lay teral ko daal. Dabaay sànq nee naa ko lii festival dabaay baax nga préparé lii mooy festival lii dañ ko war a def chaque 3 mois ndax lii événementiel la. Événementiel nag moom ngay woote xale yi wuy si, xale yi riisi wuy si la, xale yi ñëw di ci bëgg ku dem rek sa xol neex na ndax dabaay nga nee toog Mame Bassine ngi nii toog ay soxna Samuel fii Fama Faye géwal fii mu rëdd ko lii dafa neex.
Jàmbaar nga jàmbaar, boo nee Dabaye nga jàmbaar. Tey lan ngay wax seen moroomu jigéen ñi nga xam ne tey seen am-am yëpp dañ ko yaakaar ci góor ñi?
Waaw, ñu bàyyi loolu. Xam nga ñun ay jigéen lañu waaye góor moo talee tunu xorom, góor moo talee tunu xorom ci réew mi ñu nekk. Ñun jigéen ñi ay bañkat lañu, ay gaynde lañu. Waa xam nga loi bi am tey assemblée lañ ma lan la parité. Journaliste ngay waxal de, animatrice ngay waxal de, parité lañ woote waat. Danoo bëggaat ñun jigéen ñi ñu gën ñoo jox suñu gëdd, gën ñoo xam ñun jigéen ñi ñoo fi nekk ndax ñun dañu dawal Yàlla ki ñu dawal suñuy njaboot moo tax ak suñuy fan ak suñuy biir kër. Lii damay woote am na xale yoo xam bitim réew la ñu jóge ñëw Sénégal ñëw pour rek jaay dem moo tax jaay ma li ko wundu dafa rëy. Wax naa ko léegi dabaay kaay, dabaay kaay, jaay ma li ko wundu moo rëy, kaay jaay ma li ko wundu dafa rëy ndax ay caaxaan wundu ko. Kaay nii, kaay nii, dama ni jaay ma li ko wundu dafa rëy, du ay caaxaan moo ko wundu. Li ma wax léegi ni leen da ko war a 3 mois bu ne ñu woote jaay festival la. Ku amul fit doo ko def, ku sa ndey ñaanal doo ko def, waaye ku dul bañkat yàgg liggéey di petit doo ko def. Jaay ma du ay fo. Xam nga li Sénégal yëpp partout dans le monde am nañu jóge bitim réew ñëw bokk ci foire bi. Am na ñoo xam ni danoo ñëw ba pare lu gën a garaaw dama na tey xam nga loo ma la ñuy voté parité mooy jigéen ñi gëm seen bopp travail xam ñooy kan. Yow nga jàppale jigéen ñi, yow yaa nu may buntu bu ñuy travail, yow yaa may jigéen ñi buntu boo xam ne amuñu ko woon ndax foire bi nu am at ba at la place yi dina seer duñ mën a jaay waaye yow ci sa connaissance ci sa gëm sa bopp nga ni soxna Baali Muntaxa bara way wu rëy laa jël bis bi jagleel ko ni jigéen ñoo leen def jaay ma moo tax jigéen ñëpp kalaame nag man la la boole chaque 3 mois festival la.
Lii réew mi yëpp moom la ñuy waxtaane, réew mi yëpp a ngi ñëw. Dama la man Fama Faye Gueye international laa ngi may woo naa ma ana Dabay Baar, da koy def chaque 3 mois. Yàlla na sa jàmm yàgg. Waxeetuma ni du ay foo, ndax man du ma wax lu ma gëm. Dama ni Dabaye chaque 3 mois soxla nañu lii, ndax mel na yow rek ci jigéen moo tax. Ana président Macky Sall, ana Marème Faye Sall, lu mu guddi guddi na nga woo Dabay Baar, lu mu soxla ci réew mi ñu jox ko. Bi ci des ay ministre jigéen ñi nga xam ne ñooy jaay. Man Fama Faye maa ko wax. Kaa bi lan la fa laa yem.
Mais Dabaye, nuyu nañu la, mbaa yéen a ci jàmm. Alors lan moo nekk tey sa courage ak sa secret ba nga mën a taxawal ni en tant que jigéen?
Liggéey.
Kii laa bëgg.
Liggéey rek laa bëgg te moom laa gëm. Moom laa gëm depuis bi may nekk xale. Ndox laa doon def, ndox mu set. Lycée Limamou Laye ma ñëw la Soufa di jaay caleçon ak survêtement. Loolu moo ma may courage ba ma mën a def lii tey. Sant Yàlla.
Xam nga tey jii ñu bëri acharné wu sa kaw, wax la ay wax yu ñaaw. Yombul tey ci jigéen nga mën a tenir debout ba tey nga taxawal nii. Alors am na ay wax yoo xam ne jotoon na fi jaar ci ginnaaw, noonu naka nga ko dundee woon?
Man këru famille laa yaroo. Wax bu ñaaw yëngalu ma. Damaa yaru ci kër goo xam ne 36 personnes la. Sant Yàlla, macha Allah. Wax bu ñaaw du ma déstabiliser, daf may yokk force, au contraire.
Lan ngay conseiller sa moroomu jigéen yi nga xam ne xëy na lépp lu ñu am dañ ko yaakaar ci nit?
Nañu liggéey. Nit day gëm boppam, muy jigéen di góor. Boo gëmee sa bopp, lu la waay may bénéfice la. Man loolu laa gëm. Merci beaucoup.
Dabaye kenn eh kan moo yor micro?
Dakar yow tamit seytaane nga, waxul waa Dakar, waa Dakar.
Loolu la wax.
Waa Dakar dañoo jongo ma.
Yow ñeme nga wax loolu?
Man maa wax loolu. Sama leader laay défense.
Ban leader?
Ban mooy sama leader? Man mooy sama leader.
Ay Mame Ndiaye Savon nekk fee, ay ñoom Pendo.
Moom ay xaritam la, mais xaritam la moom. Mame Ndiaye xaritam la, mais man.
Yow
Kii ku ko laal wala kii ku ko laal ma ñëf nga
Yow seytaane nga, sa kanam ko tuut.
Kii Pendo moo ko dóor dóor yu métti.
Pendo du tus.
Ay waay waay, may leen ñu jaay, dimbali leen ñu nag. Ah seri kaa leen jënd. Ah waay, ñu ñoo lëj leen yor seen i téléphone Xoolal kii moom say ngaam ni karbet.
Man Pendo laa faral. Ay mbay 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 ay mbay.
Man duma la jël, duma la jël. Mënoo am man sama.
Enfin on a.
Duma la jël, duma ko jël.
Dégg nga kaa jël, dafa xew de temps yi. Yàlla def na loolu, kenn mënu ci dara.
Yéen ñaar kan lañ gën a xam?
Yàlla def na loolu, kenn mënu ci dara. Mais mami, da ngaa xew.
Da ngaa baax, merci beaucoup.
Ah.
Heure client yi di ñëw, gaaw gaawal.
Mami, dégg naa da ngay siif ay client
Kay ay waay, yow tamit bàyyi ma sa caméra yi ni nga def ba nit ñi gis li may def. Yàlla leen sa baax. Oh, xoolal borom kanam gu gàtt.
Ah, mami moo tax sama tabaski.
Ah.
Mami, dégg naa day siif ay client, loolu fu mu ko teg?
Parce que moo leen ëpp ay fans. Moo leen ëpp ay fans.
Ah.
Xale yi moom lañ bëgg, jéeg yi moom lañ bëgg, góor yi moom lañ bëgg.
Loolu tax ngay wax Dakar, xale yi Dakar dañoo xeeñ, lu tax ngay wax loolu?
Amuñu jom. Ñu sangu. Mami, xool ko li mu ñuulee, ñuul tarkalla, macha Allah.
Mais ñuul day xeeñ des fois.
Ñuul amul far, amul dara. Ah, farantuwul, deful dara, boobu ba léegi mi ngi liggéey. Nañ ko bàyyi mu liggéey.
Seytaane nga de, seytaane nga de.
Barke Rasulaay, yow xam nga ni yow doo nga moom mooy mel nii.
Non, man de waa jongoma la, nit ku baax la.
Waaw.
Mais bul xas keneen, seytaane nga.
Yow Dakar.
Dakar Déedéet, Dakar ñu jongoma ñoo fi dëkk.
ñi fi ñuul ñëpp dañoo xeesal. Non, xoolal, wuyu ma, taxal, xoolal Thiès, Thiès, xoolal, xoolal Thiès, xoolal, xoolal Ndeye Ndiaye, xoolal Ndeye Ndiaye li mu ñuulee rafet, xoolal mam Fatou Kiné li mu ñuulee rafet, xeesalul. Ah, xoolal.
Xoolal Pendo gisee ni mu ñuulee rafet, dëkk Dakar.
Yow.
Pendo.
Pendo xees dafa. Pendo melul noonu bari.
Pendo daa ñuulal.
Dafa ñuul rafet.
Télé bi la.
Daa ñuulal ah.
Ay su ngeen ko gisee. Pendo su ngeen ko gisee.
Xoolal asuloobe ni mu ñuulee rafet, dëkk Dakar.
Aslo bi dëkkul Dakar de.
Fu mu dëkk? Fu mu dëkk?
Billaay dëkkul Dakar. Thiès la dëkk.
Xam Xombol la dëkk.
Eh, ma ni bàyyi ma laa la wax.